Mbokk yi, on s'est beaucoup battu pour un projet. Te projet boobu mooy sauver le Sénégal. Te projet boobu mooy sauver le Sénégal.
Ngërëm ñeel na leen yéen ñi safoo site internet bi di Talibé Sonko TV. Li gën a fës ci bopp xabaar yi, dañ koy doore kat yi nga xamante ne kii di Lansana Gagny Sakho daal dina koy yëkkati ñeel acharnement bi nga xamante ne rek ñu ngi koy def ci opposant sénégalais bi di Ousmane Sonko, mi nga xamante ne rek jamono ji Macky Sall ak nguuram ñu ngi koy lala façon ndëgg sërëx bu nekk rek bañ mu doon président ci élection présidentielle yi doon ma ci atum 2024. Ba tey rek kii di Lansana Gagny Sakho la mu daal di xam ne manque vision dëgg rek moom la Macky Sall nekkee ak ki nga xamante ne rek ñoom lay àndal, ndax nag bu ñu demee rek bay jël Ousmane Sonko ci jëmmi boppam di ko soxoree ak a teg fitna joo xamante ne sax matul ko woon. Kon nag mbir mu nu mel jar nañu xoolaat ko, waaye nag leen rek moo ko metti ëllëgu Sénégal, ndax nag lii di yoonu ndool gi nag mu ngi commencé di tracé wu bu baax. Suñu moomeel bi yépp sàcc nañu ko, ñey ñàkk ña ngay ñàkk ba negani, waaye ñay riche ba léegi rek ña ngay continuer nag di riche. Di kaddu yi nga xamante ne rek kii di Lansana Gagny Sakho daal dina koy yëkkati. Ba tey rek la mu daal di xamle waat rek mu dina nag ñi ñu fi faloon dañoo fàtte na Sénégal jamono ji dañuy dem bàyyi ko fi. Kon nag nañ fexe rek ba bàyyi ko ci anam boo xam ne anam bu mucc ayib lay doon, anam bi leen ko sénégalais yi joxe woon, ndax ku mel ni Ousmane Sonko, ndax lii di jeunesse bi nag moom moo ko daal di entouré, ndax li ko waral du leen rek lu dul xam-xam bi nga xamante ne Yàlla may na ko ko ba noppi rek lii di dignité gum sëkk, waaye nag di xeex lépp loo xamante ne ger la ci biir réew mi. Waral nag jamono ji Afrique yépp daal di koy ubbil nopp, ubbil ko ay bët, jox ko seeni xel. Mu nekk koo xamante ne rek buñ ko tegee ci bopp réew bi di Sénégal, développement ba faw nag dinañu ko am. Mu daal di ci yëkkati nag nee na bés dina ñëw kii di Ousmane Sonko dina nekk président, bu boobaa Sénégal dina daal di gis lépp. Jërë ngeen jëf ci teewlu bi, bu leen fàttee abonné, bës cloche de notification ngir amaat yeneen info.
Mbokk yi, on s'est beaucoup battu pour un projet. Te projet boobu mooy sauver le Sénégal. Te projet boobu mooy sauver le Sénégal.